Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk yi. Li nga xam ne xewoon na démb nag, dafa mel ni Baye Fall yi moom bàyyi wuñ seen loxo ak ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi. Wane nañ ne ñoom tamit ay vrai vrai patriote lan, boole nañ xeex bi si maanaam ñoom bokk nañ si biir xeex bi daal, jàmmarloo ak police yi nekk si ginnaaw gi nga xam ne moo di Ousmane Sonko.
Baay Faal yi, bu leen leen fàtte. Baay Faal yi, xam nga Baay Faal yi Tuubaa yi mooy njàpp moomu ñuy njàpp yanu bool yi ak dukkat ji, kooku màggal lañ ko daan amee. Démb nag dañ koo namoon. Démb seen sànjeng sànjeng gi ak njàpp mi la Baay Faal yi namoon. Moo tax démb fenn rek ngeen xaw a cuune. Bu ngeen ko teeloon a xam, da ngeen di commande ay njaxas yu bari. Waaw, njaxas yu bari da ngeen ko waroon tuur, wut seeni kuur yu baax, njalabaan yeeg yépp. Waaw, yépp ngeen wut ko ci. Xanaa xamul ni démb bu ngeen amoon ba mbooloom Baay Faal moom poros fi mu ñëwee ba ci foofu noonu, policiers yi baare ko ci rond-point bi ba jàllul. Ah, booba Baay Faal yi fi waroon a ñëw. Dama ni lépp lu naan mën naa jug ak mënta jug, indil Baay Faal yi. Ñu ngi werante mën naa jug ak ma indil Baay Faal yi laa la wax. Ndeke Sonko am nay Baay Faal. Ah, man de Sonko mii, wax dëgg Yàlla, man Sonko mii am démb njaab mi Baay Faal yi, gis nga bim ne bu Baay Faal bi ne bëreet, waaye ndeke policier, ndekete ah man yi ndeke policier, ndeke Baay Faal la ay ci moom laa la wax. Policier yi dañoo mel ni dégg nga maam ji nax ju doon promenade ci aw yoon rek ba seen coggalu muus di ñëw. Laa ilaaha illallah. Ah, cam laay waa Bawol, kenn du waa Bawol.